Bari am na ay wuute tuuti rek luñ maye ci wàllu can te mayewuñ ko ci njëg rek, danga koy ci kanam. Ka xam di niki ab jaam taxtaaru xoo bopp dana ko tànn xiya moom jigéen ji laa xoo du jaageenu moom góor gi. Maanaam bokk na ci liñ nangu ci can mu wax jigéen ne ko ab jaam laa lay cane, boo xam duñu wax ne jaam sàngam la, waaye jigéen jee koy tànn moom. Mel ni mu ne ko sama jaam yi ci kër gi yaa ci tànn bala soob, muy can gi xam ne jigéen jee koy tànn, waaye du nangu góor gi ci boobu moom tànn ko. Du ne ko dama lay cane jaam ci sama jaam yi te maa koy seet, da nga déedéet, moom jigéen ci bopp mooy tànn ba ko gënal. Ndax dañuy jàpp ne kon ba gën a baax rek lay tànn. Wa damaanuhu ak gàddoom moom can nga, wa talafuhu akuk sànkoom kal bay mi ngi mel ni ki jaay. Dañoo wax ne damaanu talaf ñaari baat ñi mu indi benn rek doyoon na ci. Ni nga xam ne daal ci wàllu njaay ka njaay ma nekk ci loxoom, léeg-léeg am na noo xam ne bu ko layee ne ci la njaay mi sànkoo ñu gëm ko, am na noo xam ne bu ci layee kenn du ko gëm. Fii itam ci wàllu can gi noonu la mel, can gi mu nekk ci loxoy jëkkër ji mbaa ci loxoy jigéen jee ci yam, bu sànkoo dañuy seet daanaka moom wàllu njaay ñooyam, am na ci noo xam ne bu ko layee ñu nangu ko, am na ci noo xam ne bu ko layee desu ko nangu. Wastihqaaquhu yayug can ga, wa ta'yibuhu akuk fekkam mu sikk, aw ba'dihi nga koy def, aw ba'dihi wala yayug lennam ba ayibug lennam, kal bayhi mi ngi mel ni ki jaay. Ngay wax wastihqaaquhu kal bayhi, ne wa ta'yibuhu kal bayhi, ne aw istihqaaqu wa ta'yibu ba'dihi kal bayhi. Maanaam can gi góor gi joxe bu fekkee kenn daa wax ba nangu ko ci jigéen ja te teg ko ci yoon, loolu mooy istiqaaq. Saa yoo xam ne jigéen jox nañ ko can rek, kenn wax a wax ba nangu ko ci loxoom ci yoon rek, day ñëwaat ci jëkkër, jëkkër ji joxaat ko beneen can rek. Jëkkër ji fay. Bu fekkee daal lam ko cane woon lu ñuy xayma la mel ne xar mbaaw nag, kenn wax ba jël ko ci loxoom jigéen ji, jigéen day delluwaat ci jëkkër ji mu fay ko xaymay nawoowee wala xar moomee wala rajo boobee mbaa oto boobee. Su fekkoon ne lu ñu natt la mbaa lu ñuy peese mbaa lu ñuy wàññi nag, kon day peese waat lu toll noonu jox ko rek, mbaa mu wàññi ko jox ko, mbaa mu natt ko jox ko. Mu jox ko can ba àggal mu fekk ci sikk mbaa lépp sikk waaye am na ci lu sikk, àtte bi ba tey benn la rek. Nee na saa yu soxna si gisee sikk ci can ga, day seet bu ko neexee mu téye ko te muy sikk sax, bu ko neexee mu delloo ko jëkkër ja, day seet loolee am sikk ba mu delloo ko, bu fekkee lu ñuy xayma la woon mel nag bu ñu wax léegi mbaa oto mbaa yooyu, ñu fay ko xayma ja. Bi xiimatil muqawwamil muayyan wa mislil misliyi wal muqawwamil mawsuuf. Fekkee ne lam ko njëkk a jox misli la lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi, mu joxaat ko lu toll noonu. Ndax xam sax bu fekkee luñ daa xayma la waaye melaloon nañ ko ba xam na mel, ba tey mën na koo joxaat lu toll noonu ci melo, lu mel noonu ci melo. Aw bax di ji nag mooy lenn la sikk mbaa lenn la ñu nangu ko te nanguwuñ lépp. Mooy itam xoolu saa bi fa in kaana muqawaman muayyanan falaha alxiyaaru fi tamassuki bil baaqi wa saalimi min al aybi wa rujuhi bi qiimati mastuxiqa aw dahara aybuhu walaw kaana al akthar wa fi raddil baaqi aw saalimi wa rujuhi bi qiimatil jamii. Maanaam bi góor gi joxee can ba àggal am ku wax ba nangu leen la ci jigéen ja di nanguwul lépp, mbaa jigéen ji gis leen la sikk waaye lépp sikkut, mu ne kon jigéen ji mooy seet su ko neexee bañ nangoo leen la ci loxoom mu téye la des te wax jëkkër ja joxaat ko lu toll lañ nangu ci moom. Waaw, bu leen la sikkee bu ko neexee góor gi remboursé ko lu tolloog sikki sax tam téye moom la sikkut. Su ko neexee nag bu mën cee defante loolu lépp, waaw léegi naa la jox lépp te nga jox ma valeur ba ci dara jógut mbaa ba ci dara sikkut rek, loolu lu mu ci def rek baax na. Wa in waqaxa ndem tàbbi na moom sëy ba bi xullati xallin ci guttub bineegar, fa iza hiya amti lu may moom xamarun sàngara la, fa misluhu kon am kemam rek mooy daal di taxaw taxawaayam. Maanaam bu fekkee dañoo tiim Ab gut mbaa bidon mbaa xandi, mu ne ko ñu ne lii bineegar la feese te mooy can gi, ñu tàjj ko ndeke moom du bineegar, sàngara ci nekk, te sàngara sañee su ko cane. Loolu bu doon njaay, njaay ma yàqu, waaye bu dee sëy moom du ko tax a yàqu. Dañu koy wax ne ko léegi nañ la nattal ci bineegar lu toll ne xandi gi ñu tiim mbaa gutt bi rek te tur sàngara si. Yooyu jamono sëy moom du yàqu, bu doon njaay nag moom du yàqu. Wajaasa dagan na sëy bi shawratin ci yére néeg muy meuble, aw xadadin wala ab lim min ka ibilin ci lu mel ni ki ay gëléem, aw raqiqin wala ay jaam, wa sadaqi mislin ak canu kem. Tudd na fi yoo xam ne bu doon ci wàllu njaay duñ ko nangu ndax umpale gaay tax, waaye lim njëkk wax mooy maanaam dagan nañu juboo ci mu meublil ko néegam bi rek, nga defal ma néeg ba mu jekk rek meublil ma ko muy can gi. Xam nga loolu yemul fenn, nu ne mën naa toll, mën naa bari loolu, mën naa néew, mën naa digg doomu, waaye loolu bu dee ci can moom nangu nañ ko. Daañu wax léegi nuñ koy def. Wala léegi mu ne ko danga may jox wex ni ko la fi waxee, mën naa doon wex wenn, mën naa doon ñaar, maanaam daal danga may cane aw nag mbaa fas mbaa gëléem mbaa mu wax ca lim sax, danga may cane nangami nag mbaa nangami gëléem mbaa nangami xar, te loolu lépp jëmm yi du taxaw bañ gis ko. Xam nga xar nu ne mën naa toll, gëléem nu ne mën naa toll, nag nu ne mën naa toll, waaye du tee mën nañoo jubóo ci noonu rek, xam ne can gi daal moom nangami lay doon ci nag mbaa gëléem mbaa ci des. Xam ne wax nañ ko noonu waaye xamaguñ nu muy toll ci rëyaay ak tuutaay ak magaay ak yëpp, daañu wax léegi nuñ cey def. Wala mu ne ko ab jaam nga may jox muy alali sëy ji, te jaam bi kenn waxagul nu muy mel, mbaa ab lim sax ci jaam, mu ne ko nangami jaam, ñetti jaam nga may jox muy alali sëy ji te waxaguñ lu, xam nga jaam na ne mën na koo doon. Yooyu yëpp bu doon ci njaay di su ko nangu, waaye bu dee ci sëy moom jàpp ne sëy teralante nangu na loolu. Wala ñu juboo rek ci ñu may ko ko ci mu joxe canu kem. Xam nga canu kem moom jigéen ji nekk ak moroomam, ku nekk dañuy seet kam yellool, te loolu kon lu wóorad la, waaye rek du tee nangu nañ ko moom ci wàllu sëy. Wala xaa ñeel na jigéen ji alwasatu aji digg doomu xaal lan mbir mu muy aji teew. Nee na bu ñu waxante waxante yu mel nii dañuy seet, dañuy bañ a seet la ci gën a kawe, bañ a seet la ci gën a suufe, te seet la ci digg doomu. Léegi bu fekkee dañoo juboo woon ci mu mëbalil ko néegam rek ba mu jekk, ñu seet xeetu mëbalin boo xam ne féetiwul kaw ci xeeti mëbalin yi, féetiwul ci suuf itam, daa digg doomu rek. Bu fekkee dañoo waxante woon limum nag mbaa limum gëléem mbaa limum jaam itam, ñu seet jaam yoo xam ne féetiwuñ kaw ci jaam yi, féetiwuñ suuf ci jaam yi, dañoo digg doomu rek. Bu dee gëléem itam noonu, bu dee canu kem itam ñu seet rek loo xam ne, ñu seet loo xam ne daal léegi gannaaw xam nañ jigéen ji xam nañ góor gi, waaw, ñu seet loo xam ne daal ku demee ne góor gi bu jógoon yor ko sañ a bëgg si jigéen ji, sañ a bëgg si jigéen ji tey. Wa fi sharti dikri jinsi raqiqi nekk na ci sart tudd xeetu jaam ya xawlaani ñaari wax. Maanaam ndax dana aajowoo nag bu fekkee dañoo juboo ci mu cane ko jaam mbaa limub jaam, ndax dana aajowoo ñu waxaale xeet wa, ndax xam nga xeet wa mën naa nekk xeet bu ñuul, ndax daañu waxaale ne jaam bi moom jaam bu ñuul lay doon mbaa jaam bu weex lay doon, mbaa day bokk ci waa Rome, mbaa day bokk ci waa Éthiopie, mbaa nangam, ndax loolu aajowoo na ko, ab sart la ci. Am na ñu ne waaw ab sart la ci kaw ñooñ ñoom. Fa in lam yuzkar fasada an nikaahu fa yufsaxu xablal binaay wa yamdi baxdahu bi sadaqil misli. Ci kaw loolu ñoom bu fekkee waxuñu xeetu jaam ba lu muy doon rek, sëy boobu day yàqu. Bu ko yoon yëgee te wéet amagut mu tas ko, bu fekkee nag léegi wéet xas na am nag mu bàyyi kooka can te wax canu kenn. Am ñu ne déedéet, tudd nga xeetu jaam ba ci xeetu mbokk matu ko, te jooju wax moo gën a wóor mel na ne kooku mooy waxu ñaareel bi. Wal inaasu ñeel na koy jigéen ña min hu ca jaam ya, min hu ci jaam in atlaqa ndem boyal na. Maanaam bu fekkee ko waxoon ne ko ab jaam laa lay cane mbaa limub jaam, jotuñoo leeral ndax jaam yi day nekk góor mbaa day nekk jigéen, kon gannaaw ba dañ koy far def jigéen, ndax xam nga ndegam ki ñu jox can gi moom jigéen la, xëy na jigéen moo gën a yelloo moom, kon nañu def jaam yi jigéen, ndegam tënkuñu ko woon ci góor lay doon mbaa jigéen lay doon. Wala xuxda te déet xuxda nag di ci am, maanaam saa yoo xam ne can gi jaam la bu góor gi war a jox jigéen ji, Li ñuy wax xudatu salaasi mbaa xudatu sanat du ci am. Xudatu salaasi mooy diiru ñetti fan lu ci xew doon musibam waa ji ko joxe woon muy góor gi, xam ne musibaam la, moo mel ne moo ñàkk. Mbaa diiru at bu ci ak ndof xewoon mbaa ngaane mbaa siti, mu mel ne moom góor gi joxe woon jaam bi ba tey musibaam la. Loolu moom du ci am. Boo xasee joxe jaam bi rek jigéen ji moom na ko. Bu fekkee sartu ko woon moom du ci am. Bu fekkee sartal na ko wax ko nag kon mu am ci, waaye bu noppee rek waxuñu ko moom du ci am. Wa illa duxooli dagan na ñu àpp can gi ca wéet ga, in xolli ma ndem xameef na waxtu wéet ga. Maanaam dagan na bi ñu xamee ne can gi nangam lay toll, ñu daal di jël lépp aj ko ci mbaa leen la aj ko ci bis bu ñu wéetee. Bis bu ñu wéetee nga may jigéen ñi ne ko bis bu ñu wéetee nga may jox lépp can gi mbaa nangam day teew lee moom nga téyel ma ko bis bu ñu wéetee nga jox ma ko. Mu ne bu fekkee xam nañ waxtu wéet wa, ne bu fekkee dañu réew moo xam ne ñoom seenu daanaka ak seenu wéet moom mi ngi takku ci sëy rek, te sëy sàkkal nañ ko waxtu woo xam ne buñ ci àggee ci la ñuy fayal di fekk la ñuy faral di yóbbu jigéen ji mu sëy. Kon bu leen neexee ñu takk can gi ci boobaa lañ koy door a joxe, mbaa ñu teewal leen li ñu xaar ba booba. Su fekkee ne léegi waxtu wéet ga mëneesu ko takk ci jenn jamono nag, kon loolu duñ nangu rek ñu may nit soxna te can nga teewaluñ ko sakkaluñ ko waxtu wér wér, loolu dañ koy aaye. Mel ne ci wolof moom daañu koy def rek ndax waaye dañ koy aaye. Moo tax saraa bi nee na fee fa in lam yu'lam waqtuhu ka ahlil amsaari fala yajuusu li jahlil ajali wa yufsahu qabla al binaayi wa yamdi ba'dahu bi sadaqil misli. Buñ ko mayee soxna rek can nga waxuñu day teew, waxuñu waxtu mu ko joxe, xanaa ne ko rek saa yoo ko amee rek andi ko. Kooku moom bu ko yoon teel a yëg te wéet amut mu tas ko, bi ko yoon yëgee te fekk wéet am na mu bàyyi mu wéy rek dañ seet geneen can bañu tudd ci boobu. Awil maysarati wala ba ci ak woomal, in kaana ndem nekk na moom jëkkër ji maliyan di aji woomal ci wet, di aji woomal ci matériel. Maanaam daa wax ne nag su fekkee ne gis nañ ne jëkkër ji xaalis kaas la yorut, waaye yor na matériel yoo xam ne moom jaay ko joxe can gi yomb na ko, daa jëragul rek, kon moom mën nañ koo jubóog moom ci saa yu ko jekkoo, ndax ndegam moom yor na lum jaay, jëmmi xaalis bi kaas moo nekkul ci loxoom, waaye xam nañ ne moom li mu yor ci matériel ak wala marchandise yooyu bu jaree rek dana mën a joxe can gi, kon mën nañ ko jubóog moom ci saa yu ko jekkoo rek, mooy saa yu loolu jaree. Moo tax mu ne in kaana zawju maliyan bi xayri danaaniiri wa darahimi ka xaqaarin wa xuroodin, kon fala tanaafiya fi kalaamil musannifi. Yaari wax yi dàqonte wut, bu woomalee ne ba muy woomal tegaat ca ndem woomal na, loolu da ngay def ndàqonte ne, waaye li mu jublu mooy fekkee woomal na ci matériel waaye yorul na xaalis liquide fi saasa, kon mënees na koo bàyyi diir may ko diir bu mën a sànkee matériel boobu. Fa in lam yakun maliyan fala yajuusu ta'jiluhu bi maysaratihi li siyaadati al-gharar wa in waqa'a fusixa qabla al-binaa'i wa mada ba'dahu bi sadaqil misli. Wa ala hibatil habdi dagan na itam ci kaw may ab jaam li fulaani ñeel diw. Maanaam mën nañoo juboo ci jigéen ji ne ko ab jaam nga may mayal diw, ab jaam nga may mayal diw, mu daal doon can gi, dara nekku ci. Ab jaam nga may mayal sama baay mbaa sama jàmbee mbaa sama mbokk mi mbaa ilimaani dëkk bi, lu ko ci wax rek bañ juboo ci xam ne bu ko mayalee jaam muy can ga rek loolu baax na. Boo xoolee saraa bi dana wax ne li annahu yuqaddaru annaha malakathu summa wahabathu aw tasaddaqat bihi ala fulaanin fa laysa fihi duxulun ala isqaati sadaqi. Ndax bu ne ko danga may mayal diw ab jaam mbaa danga may saraxel ab jaam, dañuy jàpp ne kon léegi bu ko jëkkër ji mayeelee mbaa mu saraxel ko, day mel loolu daa ñëw ci moomeelu jigéen ji ba àggal, daa ñëw ci moomeelam ba àggal, mu wëlbatiku nag moom saraxel ko boppam mbaa wëlbatiku mayel ko boppam, loolu la xaw a nuru te duñ jàpp ne ak wàcce ko can gi la. Aw yu'tiqa wala muy goreelal abaha baayam xan xaa walis ko moom jigéen ji, aw xan nafsihi wala walis boppam sax. Nee na mën nañoo juboo sax ci jigéen ji ne ko sama baay moom nga may goreelal, danga may goreelal sama baay. Ba sax bu ne ko woon sax fu mu toll dangay goreel sama baay te goreelal ko sa bopp, yow sama jëkkër ji du ko tee baax, ndax lu ci mën doon dañuy jàpp ne moom ndegam goreel gi jigéen jee tax rek Jigéen daa mel ni moo ko moom ba àggal wëlbati goreel ko, wala ñu nattale foofu. Moo tax mu ne ko danga may goreel sama baay, mbaa mu seet baayam mbaa keneen ne ko danga koy goreel sa bopp. Ak lu mën di xam nga jigéen jee saw goreel gi. Te fii mu nekk bi mu ne ko dangay goreel jaam sàngam te goreelal ko sa bopp mu doon sama kenn man, jëkkër ji bu goreelee boppam mooy moom kilifteef ba fi mu toll. Waaye loolu du tee yoon nangu ko, ndax yoon day jàpp ne moom jaar na ci moomeelu jigéen ji rek lu metti metti, ndax moom moo indi goreel gi, moo sababu goreel gi. Wa wajaba war na taslimuhu jébbale can gi in taxayyana ndem ràññiku na. Maanaam bu fekkee li ñuy cane day jëmm ju ràññiku, dafa war fi saas ñu daal di koy joxe, ndax xam nga bu xasee yàgg rek soppiku, bu xasee yàgg léegi li ci borom xaram mbaa yooyu mën naa gën a yooyu mën naa gën a suur. Kon saa yoo xam ne can gi xam nañ ko muy lu ràññiku rek moom dañ ko daal di jébbale. Bu fekkee ne jigéen ji ku matum xel la mën a wéy boppam moom lañ koy jébal, pour loolu ñu jébal ko kilifaam. Yooyu jamono dañ seet nag ataqati zawjatu am laa, balaxa zawju am laa. Moom la wax naa wala yajuuzu taxiruhu li annahu gararun iz laa yudra hal yastamirru bi xaalihi aw yataxayyar. Nee na daal ndegam can gi xam nañ ko muy ràññi ko, bu dee suuf, bu dee jur, bu dee marchandise nañ ko joxe fi saasa, ndax loolu rek bu yàggee te joxewuñ ko te mel demagul ci borom mën naa daal di amu soppi ko. Wa illaa bu fekkee nekkul lu ràññiku nag, maanaam bu fekkee du jëmm ju ràññiku, ñun dañoo wax ni rek nangami junni lay doon, mbaa boog ñu ne nangami bëy la mbaa nangami xar, waaye tax ñu ràññ muy lu ràññiku. Kon fa la xaal ñeel na jigéen ji man xu nafsiha aaye boppam, wa in mahibatan ak doonte ku amee sikk la, sañ na aaye boppam jëkkër ja mi ne duxoolu ca wéet ga. Maanaam bu fekkee ne wax nañ can gi te nañ waxe mel ni daa war a teew, waaye taxul nag muy lu ràññiku. Yooyu jamono jigéen ji mën naa wax jëkkër ji ne ko duma nangu nga jege ma kat, duma nangu nga wéet ak man kat ba kera nga may jox can gi. Doonte jigéen ji amee na sikk soo xam ne sikk la waaye góor gi sañu caa bàyyee sëy ba. Waaw, yooyu jamono nag la wax ne su neexee soxna sa mu ne jëkkër ji duma nangu nga wéet ak man te joxoo ma can gi. Wal watt yi ak laal ga baax daxoo ci gannaawam, ci gannaaw wéet ga. Doxoolu jëm wax nag mooy wéetu kese goo xam ne joti amu ci, wéetu kese rek. Waaw, dafa wax nag bu fekkee yooyu jamono fekk na mu wéetu moom wéetu kese mu joti amut, waaw mën na ko ne léegi bala ngaa joteeg man ci sawukaay ak sawukaay jox ma can gi nga xam ne waxtoom jot na te joxoo ko ma ko. Wal watt yi baax daxoo. Wa safari ak tukki ilaa taslimi ma ba ci jébbali la nga xam ne xal la ay na mu ngi noonu. Li fekk joxu ko can gi, su neexee jigéen ji bu góor gi bëggee ànd moom tukki mu bañ ne ko déedéet, li fekk joxoo ma can gi ma war a jox duñ ànd tukki. Laa bax dal watt yi du jaagoon nag ci gannaaw laal la. Maanaam bul fàtte ne li mu la wax nag mooy benn ak wéet wéetal naa moom waaye wéetu kese la, joti amu ci woon. Kon mën na kon li fekk nga may jox can gi du ma nangu nga wéet ak man. Bu fekkee wéet gi amoon na itam mën na ko ne léegi waaye wéetu kese la woon, mën na ko ne léegi li fekk joxuma can gi moom jotee sawukaay sawukaay du am suñu diggante, mbaa doo ànd ak man tukki. Mu ne nag laa bax dal watt yi waxuñ ci gannaaw laal la. Maanaam saa yoo xam ne nag moom jëkkër ji xës na joteeg soxna si, joteeg sawukaay sawukaay ba àggal, léegi moom jeex na, jigéen ji ñàkkum ñàkk jot can nga du tax mu ne ko doo jotee teeg man. Waaw, yi mu la weesu yëpp joti dëgg amu ci, wéetu kese moo amoon te jote amut. Waaye bu fekkoon ne xës na joteeg moom bu wér a wér moom ñàkkum ñàkk jot can gi moom jigéen ji du tax mu sañ ay boppam, loolu moom aajo woon na ci xam. Ba sax bu fekkoon ne yombaloon na ko boppam, bu ko yombaloon boppam dong sax doonte góor gi jotewut ak moom, waaye xasoon na ko yombal boppam ba àggal, gannaaw ba du ko mën a aayati boppam. Illaa an yustaxaq ndare bu def ko yeyi moom can nga. Maanaam bu fekkee góor gi joxoon na ko can waaye dañ koo nangoo ci jigéen ji ci yoon, yoon da koo nangoo ci loxol jigéen ji. Su boobaa nag jigéen ji mën na ne jëkkër ji li fekk joxaatoo ma kat Dama lay aaye sama bopp, ndax joxoon nga ma can waaye nanguwaat nañ ko samay loxo ci yoon, kon nag dama lay aaye sama bopp, loolu moom mën na ko. Walaw lam yaxur raxaa ak doonte sax waru ko xalal azhar ci la gën a feeñ fa Ibn Rushd. Ibn Rushd nee na doonte sax li ko góor gi jox te nangu ko ci yoon, góor gi moom njublan, maanaam góor gi teyu ko woon, xam nga mën naa mu jox ko loo xam ne mu koy jox xamal na ne moom moomu ko te yoon mën na koo nangu. Waaw, Ibn Rushd nag neen loolu am ceeg bañ ci amayam, moom mu nax ko jox ko loo xam ne nii wóor na ko ne amaani nangu ko bu ëllëgee, ak mu jox ko lu mu defee ne ci dëgg-dëgg moo ko moom, gannaaw ba ñu nangu ko ñooy moo képp. Saa yu ñu ko nangoo ci loxol jigéen ji rek, sañ naa wax góor ga ne ko li fekk joxaatoo ma leneen, li fekk joxaatoo ma lu ko wecci, duma la bàyyee sama bopp, mooy duma nangu nga joteeg man. Wa man koo xam ne baadara gaawantu na ci ñoom ñaar def la ko war, ujji bi la kon forceef lëxoo ñeel ko al aaxaru ko ca des, in balaxa ndeem kàllafe na ak zawju jëkkër ja wa am ka ne te jàppandi watu uhaa laalam nga. Maanaam daa wax ne ñoom ñaar ñiy sëy koo ci xam ne gaaw nga def la la war, taxaw nag ka ca des ne ko yow it defal la war ci wàllu can gi jote gi lay wax foofu. Su boobaa nee na ñaari sart yi bu ca dajee nga xam ne jëkkër ji ci boppam kàllaf la te jigéen ji tam mënees naa joteeg moom, jigéen ji moom sartuñu ci ak kàllafeem ci at, waaye nañ mën a joteeg moom rek. Su loolu amee koo ci xam ne def nga sag wàll, sàkku kee itam def wàllam, forcé kooko. Te loolu ni nga koy déggee mooy bu fekkee ne jëkkër ji ci boppam moom gannaaw bu mu kàllafee joxe na can gi mu war a joxe ba noppi sàkku wéet ak soxna sa, sàkku ñu jébbal ko soxnaam, kon wares naa nangu loolu, kon wares naa forcé soxna sa ci mu fekk si ko ci nangu loolu. Su fekkee ne itam léegi moom soxna si mënees naa joteeg moom, jëkkër ji kàllaf la, mu daal di laaj ne ko jox ma can gi boog bañ boole suñu diggante, kon mooy def na wàllam. Kon léegi su boobaa mu daal di forcé jëkkër ji moom itam ci loolu, can gi war na ko, na ko daal di joxe, kon daal di boole seen diggante. Kon koo ci xam ne def nga sa wàll rek, sàkku sa morom defu wàllam rek, ñu forcé sa morom moomee ci loola. Watum xalu def na ko muñal moom jigéen ji sanatan diiru at, inisturitat ndem sarteefoon na ko li tax ribati ngir namma yóbbu feneen, aw si xarin wala ngir ak ngone. Maanaam daa wax ne bu fekkee dañ koy may soxna si, dañ koy wax ne ko yow kat fa nga ko yóbbu daa sori, ba tax na kon dañuy sart buñ la ko mayee ba àggal danga ko fi bàyyi at door ko yóbbu, mbaa moom kat ki lay may day gone, ñu daañu la ko may nag, waaye buñ la ko mayee du tee nga muñal ko at door a joteeg moom door ko yóbbu. Su boobaa nee na kon loolu sart boobu mooy wéy. Ndegam li tax ñu sart at mi moom mooy loolu mu nar a def ci yóbbu ko feneen fu sori mbaa ngone bu ngone, su boobaa kon sart boobu mooy wéy, jëkkër ji kon du sañ a bañ, sart nañ kon na wéyal loola. Wa illaa bu fekkee sartuñu at ma ca ba ñuy maye, gannaaw ba dong lañ ko wax, mbaa sart nañ ko waaye la tax ñu sart ko du yaar yi mu wax, muy nar gi yóbbu fu sori mbaa ngone gi, wa illaa ci yow lay dellu. Wa illaa mooy wa in lam tushtarat as-sanatu fil aqdi wa zukirat ba'dahu rek, aw ishturitat fii li xayri taxribatin wa sigarin, batala kon mu neen moom sart ba batala. Kon su jëkkër ji bu nee man duma def loolu ñu fekk ci ko, wa illaa batala, wa illaa batala ashartu fala yujbaru as-zawju ala tawfiyati bi. Laa ak sara waxuñu lu ëpp at, maanaam at kat lañ ko mën a muñal waaye at tam du ko ëpp. Bu ñu sartoon lu ëpp at, ni ki ñu ne ko moom kat yow fa nga ko yóbbu day sori mbaa day gone, ba tax na buñ la ko mayee faaw nga am ñaari at mbaa ñett, wax lu ëpp at, su boobaa lépp a yàqu. Duñ yem dong ci baaxal at mu waaye lépp mooy yàqu. May ga dana baax waaye jëkkër ji la ñu topp rek ci mu yóbbu soxnaam te bañ a faale muñal gi ñu wax. Walil maradi ak ngir tawat, wa sixri aku ndaw aku ngone, almaani xëy nii aji tere minal jimaaxi ci booloo. Maanaam dafa jublu watum xalu ba tey, watum xalu lil maradi, daañu muñal jigéen ñi ngir bu tawatee mbaa mu ngone ngone goo xam ne daal tee nañu mën a joteeg moom. Su jigéen ji tawatee daal mbaa mu ngone ngone goo xam ne daal jote gaak moom dana metti ci moom, su boobaa kon daañu ko muñal ba tawat ji wér, muñal ko itam ngir ngone ga. Boo ëppoon at yi du tee ñu def ko.
Bu ëpp at it baax na, mooy wa in zaada ala sanatin ak wa in lam yushtarat fiihima it, doonte sartu ñu ko woon te àpp bi mën naa ëpp at du tee moom ñu muñal ko ko. Waxa drama daañu ko muñal kem loo xam ne yu xëy yi u dana mën a waajal misluha moroomam am raxa mbiram. Maanaam saa yu jëkkër ji jekkee joxe canam ba matal ne ko nag léegi dañu daal dem suñu néegu sëy, dañu daal di féetewoo suñu bopp dem suñu néegu sëy. Mu ne kon su jigéen ji laajee ko muñal ab diir mu waaj, su jigéen ji laajee ko ko may tuuti lu mu waaje ab diir mu waaje, kon ñu fekk si ko daal koy may diir boo xam ne mën na caa waaj jënd ci ay yéreeg yi nga xam ne moom la bëgg a def yépp. Loolu nag dañuy seet rek kenn ku nekk jigéen ñi moom la yàlla ca moom, bu dee ku borom daraja mbaa borom alal diir ba mu waaj xam naa xaw a yaatu tuuti, bu dee ku amul daraja amul alal tam diir ba mën naa bañ yàgg. Saraa bi nee na moom góor gi noonu la, góor gi ci boppam bu fekkoon ne jigéen jee ko taxaw ci bëgg rek ñu daal di féetewoo seen bopp dem seen nekk, te mooy itam mu aajowoo waaj, mën naa ñaan ñu may ko as ndiir sumu waaj moom it. Illaa an yaxalifa na rek dafa waat moom jëkkër ji ne la yadxulan na dana wéet ak soxna si allaylatu ci guddi gi. Maanaam bu jëkkër ji waatee ci yàlla ne faaw mu wéet ak soxnaam ci guddi gi, kon soxna si bu ne nañ ma may ma waaj, nañ ma may ma waaj, su boobaa desu ko ko may, ndax buñ ko mayee li mu wax li góor gi waatoon daal di tebbi ko, maanaam ngir bañ góor gi ngiñam tebbi ko, te soxna si moom waajum ci rek la amul solo, dañ koy wax ne ko rek kon faaw na wéete yow ci guddi gi, ndax wéet moom tekkiwul ne faaw ñu jote ci sawukaay. Yooyu jamono doon te fekkoon ne jigéen ji setut it, waaye moom ak wéet la wax, waxul layata an na al laylata, waxul ne dana jote ci sawukaay ci guddi gi, dana layata xulan na, te wéet moom wéetu kese dina am te jote boobu du am. Kon su boobaa nag xas na ko waat ci yàlla, nañ bàyyi rek mu wéet ak moom te xañ soxna si may gañ ko mayoon ab diir ngir mu waaj, loolu door a am, loolu dindi ko. Moo tax mu ne fa yuqdaa lahu bihi irtikaaban li axafi dararayni fa haada mustasnan min al imhaali bi xadri tahiyati. Wa kalaamul musannifi muqayyadun bima ida lam yaxlif ala duxulihi allaylata li yata'aha wa hiya xaaidun wa hiya xaaidun fa in kaana kazalika fala yumakkanu min duxulihi alayha li xilfihi bil maanixi sharxi. Bu fekkee daa waatal ne faaw tey mu dem ci soxnaam te jote la wax ci sawukaay moom moo ko tax di wax. Kon su fekkee jigéen ji amee regal amee mbërëk dañ koy bàyyi rek ndax teeñu na ba noppi, ndax ndegam moom jigéen ji am na lu teeñu mën a joteeg moom, bu jotee woon ak moom ci mbërëk ma it moo ñàkk a def ñooyam, waaye nag bu yemoon ci wetu kese moom ñu bàyyi ko mu wéet ak moom ndax bañ a teeñu. Laali xaydin du ngir mbërëk, maanaam bu fekkee ne jëkkër ji daa bëgg a wéet ak soxnaam, soxna sa bëgg gànt, ñu ne ko lu tax, mu ne dama setut. Loolu dañuy defe ne lay la waaye du lay, ndax xam nga wéet moom mën naa am te joti sawukaay du am. Waaw, ndegam moom bu moytoo li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom rek la ca des moom amul ngànt, yoon ayewu ko ko. Kon léegi su fekkee ne góor gi bëgg naa wéet ak moom layut lu may rek ak ñàkk set, waaw su boobaa du tee ñu bàyyi jëkkër ji wéet ak moom, ndax mën naa wéet ak moom te du jotee ak moom ci sawukaay loolu moom ndegam xam ne ni setut dana war a ormal tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. Wa in lam yajidhu ndéem amul can nga nag, ujji la kon appaleef ko li isbaati xusrihi ngir saxal ñàkkam nga salaasata asaabiha ñetti ay bis. Maanaam bu fekkee ne jigéen ji daa wax ne na ma sama jëkkër jox can ndax sakkaluñ ko àpp, kon na ma ko jox. Góor gi de wax du yàlla awma ko, te amul ay seere yu ko seere ne li mu wax ne amu ko dëgg la. Gis ñoo moom alal, waaye nag gis ñu ay seere yu mën a seere ni wax na dëgg, ñàkk ko amoo te mu joxe ko. Jigéen ñi moom ne déedéet dama ko joxul rek waaye am na ko. Su boobaa nee na kon daañu àppal góor gi ñetti ay wis ne ko nga fexe ba saxal fi ne ñàkk nga ñàkk a joxe sa can gi ak tëlee tax, fexeel ba indi ay seere yu la seereel ne sa ñàkk a joxe can gi ak tëlee tax. Nee ñu sax ñetti ay bis yooyu mu wax du ci ab takk. Ibnu Arafata nee na laysa haasa tahdiidu bi laazimin wa innama huwa istihsaanun littifaaqi Qudaati Qurtubata wa xayrihim alayhi. Maanaam àttekat nekkan Xurtuba ñoo rafet loolu ànd ci rek ñu rafetlu ko, waaye ñetti ay bis yi du ci ab sart. Waxuma mawkoolun rek lijtihaadil xaakimi. Àttekat bàyyi seet daal diir bu mu koy muñal ngir mu saxal ci ne moom ak ñàkk moo tee mu joxe can gi. Su at boobu jeexee su ma tuluwuma topp muñandikoof ko bin nasari ci seetu àttekat bu fa tey. Maanaam bu fekkee ne diir boobu mat na dem saxal fi ak ñàkkam ne ñàkk ko tee joxe can gi, mbaa jigéen ji léegi nangu na ne góor gi moom ñàkk ko tee joxe can gi, su boobaa dañu may jëkkër ji ab diir mu góorgóorlu ci ba xam ne mën a joxe can gi am déet. Dañ koy mayub diir mu góorgóorlu ba xam ne fi am dara am déet, mën a am can gi am déet. Su ma tulu ma bin nazari boo xam ne la jëfeef na bi sanatin ci at wa shahrin ak weer. At buñ koy may nag ngir mu mën cee lijjanti can gi, am na ñu ko takk ci at ak weer. Saraa bi dane fay